Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe Al Awraad ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm, di ndokkeel ñëpp ci bés bu màgg bii di yowmul jumuha, di balu xaq ñëpp tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boo la ñu jéggal, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak jataay bi Seex Abdou Samad Mbàkke Ibnu Sëriñ Suhaybu, di ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér ba mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci lëggéeyal ko lislaam, lëggéeyal ko maamam ji Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadul Xaadim radiallahu taala anhu, lépp mu matale ko nu mu gën a rafetee te ànd ak taalibe yëpp. Barke Sëriñ Tuubaa. Di ziyaare ñëpp rek, di teg nuyu groupe bi ak ziyaar bi ci loxol Sëriñ Ahmadou Mbàkke Ibnu Seex Abdou Samad Mbàkke Suhaybu, di ñaan kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm. Kon mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci sunu bindu ñaareel ci téere bii di Naylul Awtaar, di téere boo xam ne Sëriñ Suhaybu Mbàkke moo ko taalif, muy téere bu am solo, di téere bu mat a bàyyi xel. Ñu di ko jàngale ci groupe bi ci ndigalal kilifa gi Seex Abdou Samad Mbàkke Suhaybu. Bindu ñaareel bi tey ñoo ngi wara tàmbale ci noddu, moo ngi jàngale lu jëm ci noddu, njëriñ yi nga xam ne làmboo na ko. Mu ne waxaala sallallahu alayhi wa sallama: law yaxlamu nnaasu maa fi tahsini latadaarabu alayhi bi suyuf. Yonent saa sallam daa wax ne nit ñi buñ xamoon njëriñ li nekk ci noddu, konoon de danañ ko xëccoo, danañ ko njëkkante ba daleen di jaral sax nag jël ay jaasi di dóorante. Waaw, kenn ku nekk naan may njëkk noddu, wala boog kenn ku nekk naan tey may noddu, ngir njëriñ yu bari yi nga xam ne làmboo na ko moom noddu. Waaw, moo tax Yonent saa salaam wax ne kon nit ñi buñ xamoon njëriñ yi nekk ci noddu, kon dañ koy njëkkante ba dana leen jaral sax nag ñu yegg ci jël ay jaasi di dóorante, kenn ku nekk naan tey may noddu. Kon lu am solo la, lu bari njëriñ la moom noddu. Waaye ba tey Yonent saa salaam waxaat ne innal mu'assinina wal mulabbiina yawmal qiyaamati yaxrujuuna min quburihim, al mu'assinu yu asinu wal mulabbi yu labbi wa yustaxfaru lil mu'assini mada sawtihi wa yashhadu lahu kullu radbin wa yaabisin min sajarin wa madarin samiha sawtahu wa yuktabu lil mu'assini bi kulli inzanin salla bi zalika al masjid mislu hasanatihi wa yuhtihi llahu tabaraka wa taala ma bayna al asani wal iqama kulla zayin sa'alahu imma ay yu'ajjilahu lahu fi dunya aw yasrifa anhu su'an aw yuddaqira lahu fi laaxirati. Yonent saa salaam daa wax ne ñi nga xam ne dañuy noddu ak ñi nga xam ne dañuy labbayka wo, maanaam ñi nga xam ne dañuy dem ba Màkk di wax labbayka googee, ñooñee ëllëg yowmal xiyaam bi ñuy génn ci seeni bàmmeel, ñi nga xam ne dañ doon noddu dañuy noddu bi ñuy dekkee seen bàmmeel, ñi nga xam ne dañ doon labbayko dañuy labbayko bi ñuy génn seeni bàmmeel. Kon kenn ku si nekk rek noddu kër yi bi ñuy dekk dañuy noddu, ñi daan wax labbayka ngir wuy ju woote bi Yàlla sunu borom boobee sa Màkka, bi ñuy dekk it ñoom it dañuy labbayko. Mu ne des na jéggalul kii noddu diiru kàddum, maanaam kii noddu fa kàddum nga di yegg, diir boobee yëpp, maanaam diggante boobee yëpp, lépp luy dégg ak kàddum, moo xam lu tooy, moo xam lu wow, moo xam garab la, moo xam donju suuf la, lépp luy dégg ak kàddum rek moom aji noddu ji, fa kàddum nga yegg, lépp luy dégg ak kàddum, loolee da koy jéggalul Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Te aji noddu ji des na ko bindal tiyaabo ju day ni Bépp doomu aadama joo xam ne jullee na sa jàkka joojee mu doon noddee. Waaw, maanaam limu doomu aadama ya jullee sa jàkka ja des na ko bindal tiyaaba ju day noonee. Te Yàlla dana ko jox moom aji nodd ji diggante fi ñu noddee, fi mu noddee ak fi ñuy liqaamee, diggante boobee lu mu fi ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla da koy may. Ndax diggante nodd ak liqaam dañuy wax ne loo fa ñaan Yàlla sunu borom mën na la ko may. Kon moom aji nodd ji diggante fi mu noddee ak fi ñuy liqaamee, lu mu fi ñaan Yàlla, Yàlla sunu borom da koy jox. Benn, Yàlla gaawee ko ko fii ci àddina, wala boog mu wuññul ko ci ay ñaawteef yoo xam ne naroon na kaa dal, wala boog mu dencal ko ko ba ëllëg yowmal qiyaam. Ndax jullit bi saabu tàllee loxoom ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla nangu na ñaanam googee bu fekkee mat leen sart yi. Te mooy nga moytoo lekk lu araam, wala nga di ko naan, wala nga di ko sol, wala ngay dëkk fu araam. Boo moytoo yooyee, saa boo tàllee sa loxo ñaan Yàlla, Yàlla nangu na sa ñaan gi. Léegi nag ñaan gi benn, Yàlla jox la ko ci àddina fii ci saasay saasi, wala boog am na ay musiba yu naroon a ñëw dal sa kaw, Yàlla sunu borom nangu ñaan gi fegalee la ko musiba yooyee, wala boog Yàlla sunu borom gis ne yow kat ñaan gi dencal la ko ba yomal xiyaam moo gën si yow, mu dencal la ko ba yomal xiyaam. Ndax léeg-léeg nit ñaan bu noppi ne man Yàlla nangul sama ñaan, fekk déedéet, Yàlla nangu na sang ñaan. Waaw, saa yoo ñaanee mat la sart, Yàlla day nangu ñaan gi. Benn ñaan gi nag am na musiba yu doon naroon dal, Yàlla ne naa la fegal musiba yi ci ñaan gi. Waaw, wala boog Yàlla gis ne li nga ñaan bu la ko joxee fii ci àddina du gën si yow, mu dencal la ko ba yomal xiyaam. Bu gënee ne bu gisee ne li nga ñaan mu jox la ko fii ci àddina moo gën si yow, su boobaa dala koy jox si saasee saasi. Kon jullit bi saa bu ñaanee rek na ko wér ne Yàlla nangu na ñaanam googee. Ba tey mu ne adwalu naasi axnaaqan yawmal qiyaamati al mu'assinoona. Yonent saa salaam daa wax ne ëllëg yawmal qiyaam ñi gën a gudd ay doq biñ dekkee mooy noddukat yi. Waaw, nga xam ne ñëpp dañuy xam ne ñeekat ñoo daan noddu bañ nekkee àddina, biñ dekkee ñooy gën a gudd ay doq ñoom noddukat yi, nga xam ne ñëpp dañ leen di ràññee xam ne ñee ñoo daan noddu bañ nekkee àddina. Yonent saa salaam waxaat ne man asana sab'a sinina ahtaqahu llahu tabaraka wa taala minan naar ba'da ay yuhsina niyatahu. Waxaat ne al muassinu ajibullahi tabaraka wa taala yuhta bi kulli asanin sawaba alfi nabiyin, wal imamu wasirullahi tabaraka wa taala yuhta bi kulli salatin sawaba alfi siddiqin, wal alimu wakilullahi tabaraka wa taala yuhta bi kulli hadisin nooran yawmal qiyama, wa kutiba lahu ibadatu alfi sanna, wal mutaallimuna min arrijali wan nisaai hum xadamullahi tabaraka wa taala fama jasaahum ilal janna. Yonent saa salaam daa wax ne képp ku nodd 7 at, Yàlla dina ko goreel ci sawara gannaaw bam rafetalee yéeneem. Ndax julit moom lépp lu baax, gépp jaamu Yàlla gu muy def, da see war a jiital yéene ju rafet, yéene ju sell, ñaan Yàlla sunu borom waaw jëriñ ko si, bindal ko si tiyaabu ju bëree bëree bëri. Kon képp koo xam ne nodd na 7 at, Yàlla dina ko goreel ci sawara, waaye nag gannaaw bam rafetalee yéeneem, waaw jiital yéene ju sell. Yonent saa salaam waxaat ne ñi nga xam ne ay noddukat leen, ñooñee ñooy bëkk néegi Yàlla yi. Waaw, Yàlla bu doon am bëkk néeg, man nga xam ne noddukat yi ñooy ay bëkk néegam. Te ñoom noddukat yi, Yàlla dana leen jox ci gépp noddu giñ noddu tiyaabooy 1000 yonent, tiyaabooy junne yonent Yàlla dana leen ko jox. Ki nga xam ne ab imaam la, kookee moom mooy ministère Yàlla, maanaam imaam bi ministère Yàlla la. Waaw, imaam bi te Yàlla dana ko jox ci gépp julli gum jiite tiyaaboy junney ñu dëggal. Waaw, Yàlla dana ko jox tiyaaboy junney ñu dëggal. Waaw, sawaaba alfi siddiqin, Yàlla dana ko jox tiyaaboy junney ñu dëggal. Waaye ki nga xam ne boroom xam-xam la, moom wakilullah, maanaam moom daa nekk ci fonction Yàlla sunu borom. Waaw, maanaam daa nekk koo xam ne maanaam Yàlla sunu borom moom lay xëyal, moom lay gontal, mooy ki nga xam ne borom xam-xam la, moom wakilullahi la, maanaam daa nekk ci fonction Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Te Yàlla dana ko jox ci bépp addis bum jàngale, Yàlla dana ko ci jox ak leer gu màgg, leer gu rëy ëllëg yowmal qiyaam.
Te Yàlla dana ko ci bindal tiyaabooy jaamu Yàlla junney at. Waaye ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam, moo xam ñuy ay góor, moo xam ñuy ay jigéen, ñooñee ay mbindaani Yàlla leen, ay mbindaani Yàlla leen. Yun saa salaam nee na ñooñee te mooy sàkku xam-xam yi, seen pay du lenn lu dul aljana, seen pay mooy aljana ëllëg yawmal xiyaam. Ndax ki sàkku xam-xam, jën yi sa géej gaag njanaaw yi naaw ak yépp dañ koy jéggalul Yàlla sunu borom ngir rek xam-xam am gim am solo. Ndax am na ci beneen addis boo xam ne yun saa salaam daa wax ne na ngeen sàkku ji xam-xam doon da ngeen dem, doon da ngeen dem ba siin. Waaw, boobu da doon misaal rek siin waaw ni mu soree, wane ni ki sàkku xam-xam, waaw, fam koy sàkku jee lum sori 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 war na kaa jaral. Daal di wax ne malaaka yi booy sàkku xam-xam dañ lay lalal seeni laaf, waaw, di la ndokkeel ngir xam-xam am gim am solo. Waaye Yunus saa salaam waxaat ne al muassinu yuxfaru lahu mada sawtihi wa yusaddiquhu kullu radbin wa yaabisin wa lahu mislu ajri man salaamahu wa saahidu salaati tuktabu lahu xamsun wa isruna hasana wa yukaffaru anhu ma baynahuma. Daa wax ne ki nga xam ne ab noddukat la, diir bu day ni fa kàddum nga yegg, diir bu day noonee Yàlla dina ko jéggal. Waaw, maanaam diir bu day ni fa kàddum nga yegg. Xam nga hadis bi ko jiitu yun saa sallam daa wax ne kii noddu fa baatam yem, fa kàddum nga yem, lépp luy dégg noddu gi da koy jéggalu Yàlla sunu borom. Waaw, da koy jéggalu Yàlla sunu borom. Boo seetee moom la baamuwaat fii rek ne aji noddu ji des na ko jéggal lu day ni diiru fa kàddum di yem, fa kàddum nga di yem. Mooy kàddum nga fu mën di yeme, lépp loo xam ne dégg na kàddu googee, gis nga da koy ñaanal njéggalu Yàlla sunu borom, da sunu borom da koy jéggal. Te dana ko dëggal moom aji noddu ji lépp lu dégg noddum gi, moo xam lu tooy la, moo xam lu waw la, ëllëg yawmal xiyaam dana taxaw fa kanam Yàlla sunu borom seereel ko ko. Te moom aji noddu ji mbooloo ma julli sa jàkk ja niñ tollu rek, Yàlla dana ko bindal tiyaabu ju day noonee. Waaw, ki nga xam ne nag ñëw na si jàkk ji, ki nga xam ne dégg na noddu gi ñëw si jàkk ji julli si, Yàlla dina ko bindal 25 yiw, Yàlla dina ko bindal. Te it Yàlla dana ko jéggal la nekk si diggante julli yi, maanaam julli gam mujj julli ak julli gam njëkk julli ak gii mu mujj julli, diggante bi bàkkaar bu mu fi def Yàlla da koy jéggal. Ndax dañ ne julli ak moroomam diggante bàkkaar boo fi def Yàlla da la koy jéggal. Waaye gis nga weeru koor ak moroomam diggante bàkkaar boo fi def Yàlla da la koy jéggal. Waaye aljuma ak moroomam diggante bàkkaar boo fi def Yàlla da la koy jéggal. Bi ñu waxee nag ne nangam boo ko defee Yàlla da lay jéggal say bàkkaar, bàkkaar yu ndaw yi moo tax ñuy wax bàkkaar yu ndaw yi, waaye bàkkaar yu mag yi moom tuub rek mooy tax Yàlla jéggal la ko. Yunus saa salaam waxaat ne yadu rahmaani fawqa raxsil mu asini wa innahu la yuxfaru lahu mada sawtihi ay na balax. Nee na ñi nga xam ne ay noddukat leen, loxol Yàlla sunu borom moo ngi ci seeni kaw bopp. Yàlla sunu borom daa jël ab loxom teg ko ci seeni kaw bopp, waaw, ñoom noddukat yi. Te moom aji noddu ji fa kàddum nga yem rek, mboolem luy dégg ak kàddum ba fa kàddum nga yem, lépp lu koy dégg rek da koy jéggalu Yàlla sunu borom. Waaw, nga xam ne diir bu différence bu toll ni fa kàddum nga yegg moom kii noddu, différence boobu yëpp des na ko ko jéggal. Maanaam lépp luy dégg ak kàddum ci diggante bi, loolu da koy jéggalu Yàlla sunu borom. Te Yàlla sunu borom jéggalu googee lii dégg ak kàddum di ko jéggalul, moo xam garab yi, moo xam janaaw yi, moo xam doomu aadama yi, jéggalu gi ñu koy jéggalul Yàlla sunu borom, Yàlla da koy jéggal ci jéggalu googee ñu di ko jéggalul. Moo tax mu ne aji nodd ji des na ko jéggal diiru fa kàddum ga yem. Yun saa salaam waxaat ne law aqsamtu la barirtu inna ahaba xibadillahi ilallahi tabaraka wa taala la ruxaatu samsi wal qamari wan nujumi li sikrillahi tabaraka wa taala wa innum la yaxrifoona yawmal qiyamati bi tooli axnaaqim. Daa wax ne Yàlla sunu borom ñim gën a bëgg ci ay jaamam ñooy ñi nga xam ne dañuy sàmmonteeg jant bi ak weer wi ak biddiw yi. Ngir lan? Ngir tudd Yàlla. Maanaam ñi nga xam ne bu jant fenkee tudd Yàlla moo leen di soxlal, bu jant bi bu weer wi fekkee tudd Yàlla moo leen di soxlal li fekk weer wi di duggee, naka noonu biddiw yi bu biddiw yi fenkee tudd Yàlla moo leen di yitteel li fekk biddiw yi fenkee. Nga xam ne ñoom ak mooy Yàlla sax dañ ko jege nag, fu ñu toll ñoo ngi tudd Yàlla bu jant bi fenkee ba fi muy soyee, bu weer wi fekkee ba fi muy nëbboo, naka noonu bu biddiw yi fenkee ba fi ñuy nëbboo, tudd Yàlla kese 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 la ñuy def. Yunus saa salaam nee na Yàlla ñu gën a bëgg si ay jaamam ñooñee la. Waaw, te mooy ñi nga xam ne dañuy saxal tudd Yàlla fu ñu toll rek, fu ñu toll dañuy saxal tudd Yàlla. Yàlla ñooñee la gën a bëgg si ay jaamam, te ñooñee ëllëg yawmal qiyaam dees na leen xàmmee ci doq yu gudd. Ëllëg yawmal qiyaam seeni doq day gudd, nga xam ne ñëpp dañ leen di xàmmee, xam ne ñeekat ñooy ñi nga xam ne ñoo daan saxal tudd Yàlla diiru bëccëg bi yëpp ak diiru guddi gi yëpp yëpp yëpp. Yun saa salaam waxaat ne salaasatun ala kusbaanil miski yawmal qiyaamati yaxbituhumul awwaloona wal axiroon habdun ada xaqallahi tabaraka wa taala wa xaqa mawalihi wa rajulun amma qawman wahum bihi raadoon wa rajulun yunaadi bi salawaatil xamsi fi kulli yawmin wa laylatin fa haulaai salaasa laa yuxawiluhumul fasawul akbar wala yanaaluhumul xisaab wahum ala kusbin minal miski xatta yufraqa min xisaabil xalaayiqi. Yun saa salaam daa wax ne hadis bi ko jiitu daa am lu ma si bàyyi. Yun saa salaam daa wax ne bu ma giñoon de danaa dëggal ngiñ li. Daa bëgg wax ne lii may wax de lu wér la. Waaw, doog di wax ne Yàlla ñu gën a bëgg si ay jaamam ñooy ñi nga xam ne dañuy sàmmonteeg jant bi ak weer wi ak biddiw yi. Nga xam ne bu jant bi fenqee fekk muy soyee, bu weer wi fenqee fekk muy nëbboo, bu biddiw yi fenqee fekk muy nëbboo, tudd Yàlla kese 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 la ñuy def. Nga xam ne seen waxtu yëpp dañ koy tudd Yàlla. Yàlla ñooñu la gën a bëgg ci ay jaamam, te yomal xiyaam ni leen di xàmmee ñoom ñooñee mooy ay doq yu gudd. Doog di wax ne ñett ñii dañuy nekk ci beeñu misk yomal xiyaam, maanaam dañuy nekk ci barab bu xaw a montagne, muy barab boo xam ne ab beeñ lay doon xaw a montagne. Waaw, muy beeñ boo xam ne misk lay doon, misk. Waaw, day xeeñ xunn xunn ak gëtt gii di misk. Waaw, ñett ñii dañuy nekk ci beeñu misk yomal xiyaam, dañuy nekk ci barab bu xaw a montagne, muy barab boo xam ne misk lay doon, day xeeñ xunn ak misk. Bu ko defee ñoom ñooñee, maanaam ñett ñooñee nga xam ne ñooy nekk ci kaw beeñu misk boobee yomal xiyaam, dana leen ñee ñan ñu ñi njëkk ñi Yàlla njëkk bind ak ñi Yàlla mujj bind ñëpp, dañ leen di ñee. Ñett ñooñee ki ci njëkk mooy jaam boo xam ne jooxe na ak Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ak aqi ki nga xam ne moo ko yilif, ak kilifaam. Kon jaam bi nga xam ne jooxe na ak Yàlla sunu borom waaye jooxe na ak kilifaam, jaam boobee ëllëg dina nekk sa kaw beeñ boobee. Ak ki nga xam ne day jiite aw nit te ñami jiite d'accord neen ci mu jiite leen, gërëm neen ci mu jiite leen, kooke dina nekk sa kaw beeñ boobee. Ak ki nga xam ne day woote ci julli juróomi, moo xam muy guddi moo xam muy bëccëg, te mooy ki nga xam ne day nodd rek. Waaw, ki nga xam ne day nodd moo xam guddi moo xam bëccëg, kooke it dana nekk sa kaw beeñ boobee ëllëg yawmal qiyaam. Yonent saa sallam mu ne ñoom ñett ñooñee nag, ñoom ñetti kuréel yooyee, tiitaange yu màgg yee am ëllëg yawmal qiyaam, ñoom duñ bokk ci tiitaange yooyee. Maanaam tiitaange yooyee ñami tiital ñoom duñ ci bokk.
Te Yàlla du leen xisaab, du xool seeni mbir. Waaw, ñoom daal dañuy nekk sa kaw beeñu misk boobee li fekk sunu borom di xisaabee jaam ñi ba noppi. Aha, Yonent saa sallam waxaat ne al muassinu al muhtasibu ka sahidi al mutasahidi fi dammihi yatamana ala llahi tabaraka wa taala ma yastaha bayna al asani wal iqama wa isa mata lam yudawit fi qabrihi wa daqalal janna. Yonent saa sallam daa wax ne ki nga xam ne ab noddukat la, ànd ak di sàkku tiyaaba ca noddu googee muy def, jiital yéen ju sell, kooke day mel ni ku sahid, day mel ni koo xam ne daa tuur deretam ci yoonu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Waaw, moom aji noddu joojee na mébét lépp lu mu bëgg rek, lépp lu mu bëgg fa Yàlla sunu borom na ko mébét ci diggante fi mu noddee ak fi ñuy liqaamee di taxawal julli gi. Lépp lu mu bëgg, lu mu bëgg am fa Yàlla sunu borom rek na ko mébét, ñaan ko ci diggante boobee. Te moom aji nodd ji saa bu faatoo, sax yi dañ ko lekk ci biir bàmmeelam, déedéet, te ëllëg yawmal qiyaam dana tàbbi aljana. Yonent saa sallam waxaat ne man asana sintay xasarata sannatan wajabat lahul janna wa kutiba lahu bi tahsini fi kulli yawmin sittuna hasana wa bi kulli iqamatin salasuna hasana. Waaw, Yonent saa sallam daa wax ne waaw, képp koo xam ne noddu na 12 at, képp ku noddu 12 at, kook ëllëg yawmal qiyaam aljana la jëm, wajabat lahul janna, aljana war na ci moom, mooy ëllëg yawmal qiyaam aljana la jëm. Te Yàlla dana ko bindal ci noddam googee bépp bés rek, bépp bés bu mu nodd Yàlla dana ko bindal 60 yiw. Waaw, waaye liqaam gum liqaam it Yàlla dina ko ci bindal 30 yiw. Ba tey yun saa sallam waxaat ne yaa maxsara nisaa isa samihtuna asaana hazal habsi wa iqamatu fa qulna kama yaqulu fa inna lakuna bi kulli harfin alfa alfi daraja. Fa qaala Umar radiyallahu anhu haza lin nisaai fama li rijaali qaala dihfaani ya Umar. Yun saa sallam daa wax ne bi ngeen déggatee, wala boog daa wax ne yéen mboolem jigéen ñi bi ngeen déggatee nodduk xabasiyu bii, te Bilaal la jublu wax, Bilaal Ibnu Rabah, bi ngeen déggatee nodduk xabasiyu bii ak liqaamam na ngeen wax kem la muy wax, ndax dañoo sopp boo déggee noddu nga di ko nettali. Kii noddu lu mu wax nga wax ko, bu ne allahu akbar nga wax ko, mu waxaat ko nga wax ko, ashhadu an laa ilaaha illallaah nga wax ko, mu waxaat ko nga wax ko, waaw, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, maanaam bu ko waxee nga wax ko, mu waxaat ko nga wax ko. Léegi nag bu koy yëkkatiwaat ci kaw moom dañoo bëgg nga noppi. Waaw, ashhadu an laa ilaaha illallaah ak ashhadu anna Muhammadan Rasulullah bu koy yëkkatiwaat ci kaw yow noppil. Bu yeggee si hayya ala salaa nga ne laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim, hayya ala salaa nga waxaat ko, hayya alal falaa nga waxaat laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim, mu waxaat ko nga wax ko. Te dañoo bëgg diggante hayya ala salaa ak hayya alal falaa diggante yooyu nga di si ñaan. Waaw, bu waxee hayya ala salaa nga profité gaaw ñaan balaa kaa waxaat, bu waxee hayya alal falaa nga gaaw profité ñaan balaa kaa waxaat, ndax diggante yooyu dañ ciy nangu ñaan. Léegi bu ne allahu akbar nga wax ko, allahu akbar nga wax ko, bu ne laa ilaha illallah nga ne sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon mu ne bi ngeen déggatee noddu xabas yu bii yéen jigéen ñi na ngeen wax kem li muy wax. Waaw, bi ngeen déggatee ak noddum ak liqaamam na ngeen wax kem li muy wax, ndax bi ñuy liqaam it bëgg neen kii liqaam bu yeggee si xad qaamati salaa nga ne aqaama allahu adamaha. Waaw, léegi saa salaam mu ne kon bi ngeen déggatee noddu xabas yu bii ak liqaamam na ngeen wax kem li muy wax, ndax araf bu si nekk rek ñeel na leen si yéen jigéen ñi junney junney daraja. Léegi bi saa salaam waxee loolu, Seydina Omar ne ko waaw, yéen Yàlla yónni xaasaali nisaa, ndax jigéen ñi kese ñoo jagoo lii, góor ñi nag? Yéen saa salaam ne ko góor ñi biñ ko waxee des na leen ko fulal ñaari yoon. Waaw, junney junney daraja yooyu soxna yi di am, bu dee góor ñee ko wax ñoom dañ leen koy fulal. Waaw, junney junney daraja yooyu des na leen ko fulal. Yéen saa salaam waxaat ne man wala boog isa samihtum al muassina fa qulu misla ma yaqulu suma sallu alayhi suma sallu liyal wasila fa innahu man sa'ala li al wasilata xalat lahu safaatu.
Bi ngeen déggatee kii nodd di nodd, na ngeen wax kem la muy wax. Waaw, te mooy ngeen nettali noddu gi rek, am na mu ko waxee léegi. Ngeen nettalee noddu gi ba noppi nag, na ngeen julli si man te laaj ma ak wasila. Ndax kii noddu saa bu daanelee ak noddam da ngay wax sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, daal di jàng ñaan googee ñuy jàng allahumma rabba haasi da'wati taama. Yéen saa sallam nee na loolee képp ku koy def bu déggee ak noddu, ah, ba noddu gi daaneel, laaj ma ak wasila, maanaam ñaan ak rëmm ci man, ëllëg yawmal xiyaam danaa ko rëmm. Waaw, ëllëg yawmal xiyaam danaa ko rëmm. Waaye mu waxaan ne man qaala hina yasmahu al mu'assina wa ana ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan sallallahu ta'ala alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban bil islami diinan wa bi sayyidina Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam nabiyyan wa rasulan xafarallahu tabaraka wa ta'ala sunubahu. Daa wax ne képp koo xam ne dégg na aji noddu ji di noddu, mu daal di wax ne wa ana ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan sallallahu ta'ala alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bil islami diinan wa bi sayyidina Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam nabiyyan wa rasulan, nga wax loolee Yàlla dana la jéggal say bàkkaar. Kon bëgg neen boo déggee kii noddi noddu nga wax loolee, boo ko waxee Yàlla suñu borom jéggal say bàkkaar. Kon mu mel ni wakaal yaa ngi bëgg a bari te xayrul kalaami maa xalla wa dalla. Kon ñu teg foofee sunu baaraam ba suba ak jàmm incha allah rabbi ñu continuer fi ñemoon. Di ziyaare ñëpp, di jéggalu ñëpp, di balu xaq ñëpp, di baal ñëpp, di ñaan suñu borom boolu ñu jéggal. Jërë ngeen jëf.